Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Mourchid TV, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellu sewaat ci weer wu tedd wu màgg wi, di leen nuyu, di leen beesalal ndokkeel yeeg baalu àq yi ci weer wi fii ci seen télévision Mourchid TV, waaye itam ci seen émission bi ñuy ànd ak yéen ngoon gu jot ci weeru koor wu tedd wi, mu di yóbbulu koor. Mbokk yi, démb bi ñu fi mujjee, ñu ngi taxawoon ak yéen ba tey ci ngëneel yi nga xam ne weeru koor wu tedd wi gane si ñu àndaaleel nañu ko, te ñu war cee mën a profité bu baax a baax a baax balaa muy dem, ñu màng ci yi nga xam ne mooy yiw wi. Ba tey ci wax ji ñu doon wax ci tomb yi, gannaaw bi ñu waxee orma bi ñu war a jox weer wi, ndax weeru orma la, wax itam weer wi ni mu nekkee weeru yërmande, kon ñu war a yërëmante fu ñu toll, ndax sunu borom, ni ma ko waxee woon bi passé, moom it mu mën ñoo yërëm. Waaye itam beneen tomb ngi nii mbokk yi, muy Ramadan shahru maghfira, weeru koor weeru njéggal la. Hadis bi woon bi passé, yonent bi dafa waxoon ne awwaluhu rahma, njaal benn gi yërmande la, mooy fukki fan yu jëkk yi. Waaye itam mu waxaat ne wa awsatuhu maghfira, te mooy fukki fan yi ci digg bi njéggal la. Kon dañ ciy dégg ne kon weeru koor weeru njéggal la. Njéggal bi tamit, ni ñu yaakaare woon yërmande bi ci sunu borom, njéggal bi tamit ñu ngi koy yaakaar ci sunu borom subhanahu wa taala. Moom sax moo ñu wax ne waxul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, dee leen jéggalu seen borom ndax Yàlla kuy jéggale la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ci ay njàngale yu bare bare bare. Bokk na ci mu wax ne man dinaay jéggalu Yàlla ci bés bu nekk, yii ne 70 yoon, yii ne 60 yoon. Kon loolu yëpp day wane rek ngëneel bi nekk ci njéggal. Waaye nag buñ nee koor dafa nekk weeru njéggale, day dellu ci aji woor ji ci boppam, digganteem ak boromam. Moom itam ni mu ñëwee woon ci bii passé ci yërmande gi tamit, digganteem ak jaami Yàlla yi mu nekkal ci kaw suuf. Ndax ni ñuy tooñee sunu borom, ñu nit noonu la ñuy tooñantee suñuy diggante. Moo xam tooñ yu ñuy feeñal la wala yu ñu feeñalul, tooñ yu ñuy yëg la wala yu ñuy yëgul. Te boobu sax moo gën a mat a moytu, ndax Yàlla moom yërmandeem ak njéggalam yaatu na. Mën nga ko tuub, jéggalu, mu baal la. Mais bi nga tooñ sa mbokk nag, moom nga ko war a baalu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma taaxar. Nee na képp koo xamee ne taxawal nga weeru koor, mooy nga woor ko, te nee na koor gi ñaar rek moo tax nga def ko. Bu njëkk bi mooy danga bokk ci ñi gëm Yàlla, te Yàlla ba mu koy santaane ñooñu la ko sant, yaa ayyuhal lazina amanu la wax, te yow jàpp nga ne ci nga bokk. Moo tax kon boobu moo la jëkk tax nga te damay def, damay oor weer wi parce que dama bokk ci ñi gëm te Yàlla def ñu ko sant. Ñaareel bi itam, Yàlla li mu ci dige ci yool, dige ko ci ak pay, ngay woor ngir daje ak pay googu, ndax boo liggéey nga daje ak moom. Nee na ñaar yii, képp ku woor ngir ñaar yii, yonent bi nee na bokk na ci ngëneel yi mu lay jural mooy xufira lahu ma taqaddama min zambi, mooy lépp lu mu la fekke woon, lu mu la fekke woon ci li ñuy tudde bàkkaar, nee na ci barke weeru koor wi Yàlla mën na cee sukk jéggal la sa bàkkaar ba nga set wecc. Kon defe naa mbokk yi, damay wax ne boobu rek wax dëgg Yàlla Jar na jullit di ñaan fekke weeru koor, te bu ko fekkee mu ñaan Yàlla kàttanal ko ba mu mën koo taxawe. Ndax li Yonent bi wax ne mbooleem doomu aadama yépp dañuy def ay bàkkaar, te mooy dañuy njuum, di tooñ, di def lu Yàlla tere. Waaye nee na ñi gën nag ci ñi nga xamee ne ñooy tooñ mooy ñi nga xamee ne dañuy tuub di jéggalu. Kon Yàlla bañul ñu tooñ ko, ndax xam na ne sunu matadi moo koy sabab, waaye nag may nañu itam ne bu ñu tooñee nañu ko jéggalu. Pour nag jéggalu googu mën a am itam, foog ñuy nangu nag ne ñoo tooñ, taxaw ci kanamu Yàlla wan ko ne ko ñun ñoo tooñ, yow yaa mat, yaa màgg, ñu ngi lay baalu. Moo tax Yonent bi wax ne taibu zanbin kaman la zanba la. Koo xamee ne dafa dëkk ci di jéggalu bàkkaar bu muy def, dina dem ba mel ni ku amul bàkkaar. Kon loolu mooy li nga xamee ne mooy war ci weeru koor yi pour mu nekk weeru njëggal. Loolu nag pour mu mën a am, il faut que jullit bi, ni ma ko waxee léegi, fu mu toll mooy muy jéem a def kem kàttanam ci sori yi nga xam ne mooy az-zunub wal maasi, te mooy bàkkaar yi ak tooñ Yàlla yi, te mooy mooy Yàlla yi, bu mu ci mën a doon nag, moo xam ci lax ci wax la, moo xam ci jëf la, yépp nga di ko moytu loo man. Te itam nag di rëccu yi nga xam ne moo ci weesu, nga di ko rëccu. Bu ko defee bu boobaa rek, incha Allahu, Yàlla ci mbaaxam dinañu jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aljuma, bésu aljuma ba aljuma dellu sewaat, juróomi julli yi, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, weeru koor ba weeru koor dellu sewaat, nee na mën nañoo faral jullit bàkkaar yi dox seeni diggante, su fekkee ne def na kem kàttanam nag ci moytu yi nga xam ne mooy bàkkaar yu mag a mag a mag a mag yi. Te buñ nee julli juróom mooy bés bu nekk la, suñ nee ajjuma ba ajjuma mooy semaine bu nekk, suñ nee weeru koor ba weeru koor kon mooy at bu nekk. Te Yonent bi nee na ñett yi yëpp ay occasion la yu Yàlla may jullit pour que mu fóot ci boppam ba set wecc ci bàkkaar. Nga waxoon na ci misaalu julli juróom ne ku am dex ci sa buntu kër, bis bu jot nga sangu ci juróomi yoon, est-ce que tilim dina des ci sa yaram? Ñu ne ko déedéet. Mu ne loolu mooy misaalu julli juróom, ni ndox di dindee tilim noonu lay faree ci jullit bi lépp luy bàkkaar. Kon ajjuma ba ajjuma it muy wane ngëneel bi nekk ci juma, nee na mën naa faral jullit bàkkaar yi dox ci diggante ñaari ajjuma yi, naka noonu weeru koor ba weeru koor. Waaye nag na ci jullit bi boole nag moytu yi nga xam ne nag mooy bàkkaar yu mag yi. Kon nañuy tuub. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Tuub leen nag ci seen kanamu borom, te tuub gi nag mu nekk tuub gu leer naññ, gu wér, gu dëggu, mais bañ a nekk tuub boo xam ne xëj na ay tapale rek la, waaye tuub gi na nekk bu wér, bu dëggu. Yàlla nee na su ngeen ko defee ma jéggal leen. Bi ci des itam mooy pour koor gi mën a nekk ci ñun weeru yërma njéggal bi ñu wax, mooy nañuy def fu ñu toll li ñuy tuddee almuraqaba, mooy di fuuglu sunu borom. Te mooy lan? Jullit bi, rawatina aji woor, na jàpp ne fu mu toll rek mu ngi ànd ak boromam ci wetam, moo xam place la, moo xam jamono la, moo xam xaal boo ne rek, jàppal ne Yàlla moom su borom subhanahu wa taala mu ngi ci sa wet, nga di ko fuuglu, te mu ngi teg bëtam ci yow, te dara ump ko nag ci li ngay def, te moom mooy kii contrôler say jëf. Su boobaa di nga yëg ne kon man lu ma war mooy fu ma toll naay rafetal samay jëf. Xam nga ki ñuy surveiller ci wàllu liggéey sax, na muy bàyyee xel ci liggéey ba ndax am na ku taxaw ci wetam di ko contrôler. Nee na bu dee Yàlla nag, jàppal ne moom noonu la mel, tax huwa ma'akum aynama kuntum. Yàlla moom moo gën a mën a contrôler ñëpp, parce que moom du fàddu mukk. Te nit lu mu la contrôler contrôler dina am benn laxza boo xamee ne bii Dina am leneen lu mu nekk ba dootul la contrôler yow. Mais Yàlla nag moom huwa ma'akum la wax, dafa nekk ak ñun fu ñu mën a ne. Kon fuuglu bi nga koy fuuglu moo lay dimbali ci nga mën a rafetal say jëf, di ko sellal te Yàlla rek tax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwaat beneen jàngale, wax ne koor daal nekkul ci bàyyi lekk ak naan kese, waaye danga cay boole waale bàyyi lépp lu dellu ci caaxaan, bàyyi lépp lu dellu ci am fo, danga ko cay boole waale. Lépp lu dellu ci caaxaan, lépp lu dellu ci fo, danga ko cay boole. Même sax su la nit ku xamul nee na ñëw di wax ak yow wax ju ñaaw sax, Yonent bi nee na bul ko tontu, sa tontu na nekk lenn, mooy inni saimun, man dama woor. Comme da nga woor nag, sa làmmiñ dafa woor ci wax lu ñaaw, sa nopp dafa war a woor ci déglu lu ñaaw, say bët kazalika ci xool lu ñaaw, say loxo ci def ko, say tànk ci dox jëm ci. Kon moo tax il faut que ñu xam ne koor dafa war a ëmb yépp. Moo tax pour nga mën a daje ak njéggal bi Yonent bi wax. Moo tax mu waxaat ne képp ku woor daal bul caaxaan te bul fo. Ku la manti woo ci caaxaan ak fo, Yonent bi nee ko man dama woor, dama woor, duma wax lu ñaaw. Te nee na ñàkk wax jooju ngay ñàkk nangoo wax sax lu rafetul ba tax nga ub sa gémmiñ, nee na bu fekkee noppi gu yàgg googu sax mën na am xet gu muy def ci sa gémmiñ, Yonent bi nee na maa ngi lay waatal ne la xet googu moo daxal Yàlla parfum wu misk. Ndax lu tax yow mi ko def, Yàlla, Yonent bi nee na Yàlla mu ngi naan dafa bàyyi lekkam, bàyyi naanam, sori lépp luy bànneex, te nee na man Yàlla rek maa tax mu def ko. Defe naa loolu tamit dina tax ëllëg nga daje ak njéggalu sunu borom. Moo tax Yàlla wax ne koor man maa ko moom, maa ko santaane, maa koy fay. Te wal xasanatu nag bi ashri amsaaliha. Yàlla nee na te bu ma koy fay nag, ni ma waxoon sànq, fay gi du doon fayu benn nga def ma fay benn, waaye boo defee benn ma fay 10. Kon mbokk yi, yërmande njéggal la ngoogu ñu koy sàkku ci sunu borom ci weer yi. Waaye moom itam la amoon ca yërmande ba mooy ñëwaat, nañu jéggalante de. Mu Yàlla mu ngi wax ci Alquran ne wa in taafu wa tasfaxu wa taxfiru fa inna Allaha gafurun rahim. Su fekkee ne yéen seeni diggante di ngeen baalante te mu dëggu, di ngeen jëllalante, nit sa mbokk def la loo xamee ne boo ko si toppoon mën naa am fayu am ci, nga jëllale mel ni fenetal, mel ni ku ko yëgul, bàyyi mu jàll. Waaye doo leen ci yem, waaye di ngeen jéggalante. Mooy ma tooñ Cheikh Omar ne ko ah, ne ko ba neex ma tooñ naa la, baal ma. Moom it mu nangu loolu, baal ma te Yàlla tax. Yàlla ne ñett yi su ngeen ko defee, jëllalante, ba di baalante, di jëllalante, di jéggalante, su boobaa ngeen fekk fi nag boroom boo xam ne xafuurun rahimun, moom it ku mën a jéggale la te ku bari yërmande. Te yaakaar naa ne jaam bu nekk soxla na ëllëg njéggalam ak yërmande. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mbokk yi, ñu ngi taxawaat foofu di joxaat daje rek incha Allah ba ñu fi dajewaat. Di sant nag di gërëm sunu technicien bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy ànd ak ñun ci waxtaan yi, di sunu caméraman bi Cheikh Omar, ak ñi nga xamee ne ñoo nekk ci régie bi, ak ñi nga xamee ne ñëpp ñoo ñuy seetaan. Di ziyaara kilifa kër gi, di ñaanal Yàlla kër gi Yàlla na ko Yàlla gën a jëme kanam. Koor gi Yàlla nañu Yàlla may ñu àggale li des yëpp ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla may ñu suba gu ñu xëyee rek lu ñu mën a taxawee sunu koor ba boo ëllëgee ñu mën a xëyaat um. Yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla ubbi buntu wërsëg yi, Yàlla saafara tawat yi, teggi tiis yi yëpp ci barke weeru koor. Mbokk yi, ñu joxaat daje rek incha Allah suba ak jàmm ci waxtu wi fii ci seen télévision Mourchid TV, ci seen émission Yóbbalu Koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah